Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi, lecteurs yi ak auditeurs yi. Ay fan yu néew dox suñu digganteeg bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ko doon waaj ay weer. Tey alxames rek, ajuma, samedi dox suñu diggante ak moom.
Ndax ku ne xam na ni màggalu ren dana xat ci wàllu circulation, ndax nawet bi moo tax ñun ñëpp dañuy bàyyi yoonu suuf yi jël ci kaw tëli bi. Ñun nag liñ ci war a def rek mooy fexe bañ am ay conditions yu baax yuñ mën a liggéeyee, fexe tamit ba won leen secteur bi fi nga xam ne mooy yoon yi Touba am yëpp ak fu ñuy jaar ak tëli yeeg yëpp, ba nga xam ne ku ñëw bu la policiers yi ne jaaral nii wala gendarme yi, fa ngay génne ji dana fekk mu bokk ak fi nga fi la gënal. Ràññeet leen tam ci seen taxawaay ci li wër kër Sëñ Touba ak li wër secteur 2, ngir kilifa yi fi war a dugg te ñu am ay jafe-jafe bala cee ba ma xënte am wala béjoo ñu mën a dox seen diggante ak ñoom, ràññeet leen. Loolu moo tax ñu comité d'organisation bi ñu dénk ma lu jëm ci, ma bokk ci commission bi nga xam ne mooy relation lu jëm ci administration bi ak lu jëm ci force de sécurité de défense yi. Loolu nag Xudaamul Xadim jël na ci ay matuwaay. Ñi ngi ànd ak Letna Moussa Ndiaye ahlu taekwondo Sénégal, mais ci Xudaamul Xadim ci wàll gi ma yor man moo ma ci ñi ma représenté Dakar la bokk ak ñi bokk Kaolack. Ñoom commencé nañ wàcc si pour suba ñu ànd ak waa wilaya fii ci kër Sëñ Touba gi ci njiitul Basiiru Ñaan Bas Ñaan bi sëriñ bi dénk kër gi, ngir saytu kër Sëñ Touba gi, waaye saytu kër Sëñ Touba yi ci des. Danañ wut lu mat 60 wala 70 yoo xam ne en civil la ñuy doon, tenue yi du bari. Ñi yor tenue nag ñooy ne ci kër Sëñ Touba gi ak fexe ba nekk kër Sëñ Touba Daaru Manaan jàppale police ak kër Sëñ Touba gi nekk héliport. Loolu suba lañ taxaw nañ ci. Moom Moussa Ndiaye moo yor loolu ànd ak Xudaamul Xadim bi nga xam ne moo nekk Touba, muy secteur yi ne Touba yëpp, ak brigade recherche ki ko jiite muy Mbacke Kanji. Waaye loolu nag day dellu rek ñu xam le ni ay homme de ndigal lañ, dañuy ànd ak homme de loi yi muy force de sécurité de défense yi. Noonu tam lañu ànd ak service technique yi fi ne yëpp di leen jàppale, muy sapeur pompier, service commerce, service d'élevage. Ndax ku ne xam ne ni màggal day jot, am ñoo xam ne nii ay produits primés rek la ñuy bëgg andi ci dëkk bi di ko jaay. Am na ñu koy gëstu, bu ñu ko gisee danañ fexe ba service commerce jot ci, def ci la mu war a def. Am na ñoo xam ne dañuy jaay yàpp wu baaxul, yàpp woo xam ne méngoowul ak yoon. Bu boobaa ñun danañ fexe ba service bi nga xam ne mooy service d'élevage jot ko def procédure am. Ndax it am na lool bu franc grand ñun dañ cay intervenir. Am na loo xam ni moom lu franc grand ñun dañ cay intervenir. Du ñu nag dóor kenn, du ñu dugg tam biir kër jàmbur def perquisition biir kër jàmbur, du ñu fay kenn AF, du ñu photo nit tam di ko filmer ci biir réseaux sociaux bi ci lu ñu amul ndigal. Yi des yëpp nag sëriñ bi sant nañu ñu def ko. Mooy Touba dafa am loo xam ne dañ ko fiy tere te terewuñ ko Sénégal. Loolu ñun dañ koy saytu, ndax am na ñoo xam ne bu ñu defee lu jaarul, huissier moo leen war a génne, mais ñun nuñ xaar loolu. Loolu ndigalu sëriñ bi lay doon. Ak ñi nga xam dañuy attaqué sëriñ bi ci ay réseaux sociaux ak yeneen ñoo xam ni teguñu ko fenn te waxloo wuñ leen ko, yooyu yëpp dañu koy défendre. Am loo xam ni nag Sénégal yëpp lañ koy tere te Touba ci la bokk, muy lu jëm ci crime ak lu jëm ci délai ay drogue ak yooyu yëpp dañ koy tere. Yooyu itam dañ koy sàmmal sëriñ bi ci dëkk bi. Loolu mooy li nga xam ne daal ñi ngi koy waaj di sensibiliser ñëpp, di wax ni nañu ñëw ci jàmm ci màggalu Touba te dellu ci jàmm. Te màggal gi loolu nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mountakha ñaanoon na sunu borom mu wàccee ndox mu bari te barkeel, sunu borom rus ko ci, mu ñaan tamit coronavirus bi jeex fi. Yàlla na ko sëriñ yàlla rus ci daraje yonent bi ci baaxub sëñ Touba ba mbir yi di gën a wàcc rek. Ndax sëñ Touba moom ku ne xam na ni juboo na ak yonent bi, te yonent bi moom juboo na ak yàlla sunu borom ak kilifay diine yëpp. Ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant, di gërëm ñi ma nekk sama ginnaaw muy Moussa Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp ak waa Touba yi ak ñi mu àndal ñëpp. Ñun daal fas yéene nañu liggéeyal sëñ Touba te teg ko ci jub. Ñi ngi lay sant yow it bu baax, di sant téléspectateurs yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.